Palestine. Yal na Yàlla lor àndandooy Israël, ñay dooleel Israël, ña leen di xalaatal, ña leen di jox ngànnaay, ñoom ñëpp yal na leen Yàlla alam alak, yal na leen Yàlla boom.
خيبر خيبر يا يهود، جيش محمد سوف يعود، يا يهودي يا جبان. خيبر خيبر يا يهود، جيش محمد سوف يعود، يا يهودي يا جبان.
Jërëjëf Mouhamed, jërëjëf Imam Ibrahim Sène. Léegi ñu ngi jox kàddu gi ki nga xamante ni mooy wax ci turu mbooloo imam yi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal. Kii wax ci seen tur di Imam Ndiaye bu Bambey. Imam Ndiaye, bismillah.
Imam Mbaye Ndiaye mooy wax ci turu Association des imams bu Sénégal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñi ngi nuyu assistance bi yépp, di ci jiital kilifa gi di premier ministre Ousmane Sonko, di ci teg ambassadeur bi fi nekk ak gan ñu màgg ñi ak président alliance bi di Moustapha Sagnane, di ñaanal Yàlla alliance bi, Yàlla Yàlla guddal fanam, di naqarlu li xew Palestine. Way na arab, ana arab yi? Way na ahlu sunna wal jamaa, ana ahlu sunna wal jamaa? Way na OCI, ana OCI? Mbokk yi, li xew Palestine majzar la, maanaam boom la lañ koy tuddee. Takk say loxo, say tànk, ne doo doon ngànnaay, nga jàkkaarloo ak bulldozer te biir suuf di la rey. Képp kuy basariya war ngaa jóg taxaw ci loolu le. Bi ñuy tas Irak, bi ñuy tas Syrie, bi ñuy tas Libye, yépp dañoo waxoon ay résolution la, ONU na dee. Waaye li ñuy def Palestine moo raw li xewoon ci réew yooyu le. Ana ñi jógoon tas réew yooyu le? Est-ce que gisuñu tey lii xew Palestine? Guerre mondiale sax, lii xew Palestine moo ko raw. Hitler deful lu passé li Israël di def Palestine. Waynal muslimin, waynal muslimin. Mbokki jullit ñi, dafa jot jullit ñi taxaw fañ war a taxaw. L'ONU dañ ko war a tas parce que du organisation bu baax, organisation partisan la, organisation naafeq la, organisation fen la. Kon dañ ko war a tas, ñu andi organisation pour tout le monde. Ndax li xew Palestine, li xew Palestine, ñëppam ci jàppaar. Basar ya nanguwu ko, même ku nekkul ci diina nanguwul li xew Palestine. Jàpp ay nit, takk leen ba ñu dëgër, di leen rey, di rey gone yi, di rey jigéen ñi, mu nekk seen cible, di dagg tali yi, di tas tali yi. Mbokki jullit ñi, jullit ñi jot nañu nekk benn. Monsieur le premier ministre, ñu ngi lay yóbbante ci président de la République ne position bi mu jëloon na ci dëgër, ndax Sénégal moom lañ jox mu droit aliénant du peuple de la Palestine. Peuple Sénégal bi yépp ñu ngi ci seen gannaaw. Ngeen taxaw nu ñu mën a def ba régler problème bi, ñu régler ko d'urgence. Mbala jullit ñi war a nekk wenn say jaamaarloog Israël ak ñiy jàppale Israël. Amérique moo nekk ci ginnaaw Israël. Amérique moo nekk ci ginnaaw Israël. Amérique ak pays yi allié ñoo nekk ci ginnaaw Israël. Est-ce que jullit ñi war ñu mën a benn allié? Ñoo moom alali réew mi, ñoo moom alali àddina bi yépp, te mënuñu am doole. Lu tax? Lu tax? Naa fekk gi moo bari ci sunu biir. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
وآلمني وآلم كل حر سؤال الدهر أين المسلمين؟
Naam, ayna al muslimun. En tout cas jullitu Sénégal ñu ngi jéem a taxaw, ñu ngi jéem ci niñ ko manee, ndaxte xeex bi ku nekk ni nga ci mënee nga ciy jàppee, te ku nekk la nga man soo ko defee man ngaa am yool ba Abu Ubayda di am ca terrain ba, man ngaa am yool bi Mouhamed Dayf di am ca terrain ba. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nañu woon ci benn xare ànd ak saxaaba yi ne leen am na ñoo xamante ni ña nga ca Médine toog, waaye bépp kilomètre boo xamante ni dox nañ ko, bépp xur boo xamante ni jéggi nañ ko, bépp coono boo xamante ni daj nañ ko, am na ñu nekk Médine te lu ñu Yàlla fay dina leen ko fay, ndaxte dañoo am ngànt. Kon ñu ngi ñaan Yàlla ñun tamit ci taxawaay bii ñu def te jàpp ni moom lañ man, Yàlla nañ ci fay yoolu ñu nekk ci terrain bi di xeex. Kon ñu jox kàddu gi ki nga xamante ni mooy wax ci turu al itilaaful falastini bu Mbuur.
Muy Alliance pour la cause palestinienne bi nekk Mbour, kii wax ci seen tur di Mouhamadul Amin Diène.
Imam Mouhamadul Amin Diène moom mooy wax ci turu alliance bi taxawu Palestine fële ca goxu Mbuur.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية لجميع فصائل المقاومة، تحية لأهلنا في غزة العزة. ها هو الشعب السنغالي. لماذا؟ لنقول نتنياهو أن الاحتلال سينتهي عن قريب، لا بماء ينزل من السماء، لكن برجال يخرجون من تحت الأنفاق. إيمانهم أقوى من كل دبابات الأرض. Mbokk yi, ما أريد أن أطيل عليكم. Ñu ngi nuyu ñëpp, di soññi ñëpp. Xadiya bii day xadiya ñëpp la, ñëpp ci war a taxaw, ñëpp ci war a taxaw, parce que lii xew amul kenn koo xamee ne umpati na la ci àddina bi. Waaye nag ñoom yëg nañu bu baax a baax ne nit ñi ñu ngi ci seen gannaaw, di leen supporter, di leen encourager, te incha Allahu dootul yàgg. Yëf yi metti na trop, foo ko natt weesu na foofu, ndax lii ñu gis nii mosul am ci taarix, ci lu ñu xam. Dañuy wax ne Bosnie Herzégovine, Kosovo, mais li am nii romb na foofu. Ay junni junni nit, xoolal ñii, àddina sépp dañ leen soto, parce que dañoo yaakaaroon ne xeex bi léegi mu jeex, parce que quatrième puissance du monde ànd ak réew yi nga xamee ne amul réew yu leen ëpp doole ci àddina si. Ñu yaakaar ne suñu ñëwee rek dañ leen di def benn voyage, waaye saf na si ñoom sapp. Tey lii Israël deele ci xeex bi, mosu koo deele ci xeex abadan. Loolu nag moo leen gën a merloo, parce que ñi ñu yaakaaroon muy Américains yi ak ñeneen ak ñeneen bootu ci seen gannaaw, ngànnaay yu nekk ñu jox leen ko, tey am nañu gàcce. Waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu ñu waxoon dal na xel, te li ñuy gis ci ñi nga xamee ne ñoo nekk Hamas di ko def, loolu dal na xel de. Mbokk yi, mësuñu woon a foog ne xeex bi dina yegg si fii. Benn ngànnaay bu ñuy gàddu ci mbagg mën a tas char de combat boo xamee ne nee nañ ne moo gën a dëgër ci àddina bi. Loolu mbokk yi beneen affaire.
وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى.
Mësuñu koo foog, mësuñu koo xalaat, waaye tey am nañu gàcce. Gàcce googu nag moo waral ne lii ngeen di gis nii. Waaye xel dal na, alhamdulillahi rabbil alamin. Xel dafa dal parce que li ñuy gis, xel dal na de. Waaye xel dafa yàggoon a dal sax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, mu ne xeex bi dana jeex, te foofu laay jeexalee. Mu ne xeex bi dana mos a jeexi, te jullit ñi ñoom ñoo koy gañe. Dinañu dem ba ne doj bi ak garab gi dana ne: yaa Abdallah, yaa Muslim, hada yahudi warayi, taal faqtulhu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh.
خيبر خيبر يا يهود.
Xaybar Xaybar yaa yahud.
جيش محمد سوف يعود.
Jaysu Muhammad sawfa yaud. Jërëjëf Muhammad. Jaysu Muhammad sawfa yaud bi iznillah. Kon ñu ginnaaw bi ñu gërëmee imam Mouhamed Lamine Diène, cause bu nekk, ku nekk nam ca manee la cay jàppe.
Xeex bu nekk, ku nekk fa mu mën lay jàppe, te benn ëppul solo moroomam nag. Ku nekk fa mu taxaw na xam ni bu fa taxawul mën nañ faa cause bi mën na faa daanoo. Moo tax lislaam, cause bu mu manti doon, défendre dëgg bu mu manti doon, dafa amoon ñoo xamante ni dañuy xeex dëgg ak seen doole, dañuy xeexal dëgg ak seen doole, xeex tooñ ak seen doole. Am ñoo xamante ni dañuy xeex tooñ ak seen alal, am ñoo xam ne dañuy xeex tooñ ci seen làmmiñ ak ci seen bind. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag amoon na façon yooyu yëpp, te ñi ko daan défendre ci seen làmmiñ, daan ko défendre ci seen xalima, ci seen plume, seen taxawaay, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa gisoon ni mësul ñàkk. D'ailleurs contingent boobu rek mooy ñi nga xamante ni ñoo yoroon bindukaay yi, ñoo yoroon seen làmmiñ, ñoo daan wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni: "Acca, def leen liggéey bi yéen, Jibril mi ngi ànd ak yéen di leen soutenir." Lam daan wax Hassan: "Uhjuhum wa ruhul qudusi maak." Ba tax na am na suñ mbokk boo xamante ni fi muy participer ci xeex bi, nee na mooy foofu, mooy taxawaay ba Hassan doon taxaw ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di défendre tooñ, di défendre ak kéefër, moom foofu lay.